Alhamdulilah, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen dalalaat seen beneen waxtaan. Tey nag dañuy dellusiwaat ci beneen cas boo xam ne comme Sénégal moom fii saa boo jógee ci lii rek dalaat ci li ci des. Fan yi ñu ngi nekkoon ci 60 milliards ci avion boo xam ne dara mënu ko justifier ngir ne Sénégal da ko yittewoo lool lool. Ak yeneen ak yeneen, pareeguñu ñu yamaat ci ay étudiants yoo xam ne ñoo yor ëllëgu Sénégal wala ci ñoom la ñuy yaakaar ëllëgu réew mi, ñu fekk leen ca barab yañ nekk di leen toroxal ak di leen def yoo xam ne dëppoowut ak dundinu doomu aadama, rawatina ku ñuy wax ab étudiant. Kon ni leen bàyyi ngeen seetaan yenn image ci vidéo yi, après ñu dellusiwaat ci développement bi incha allah. Comme ni leen ko digtale woon ci ndorteele waxtaan yi, muy ab université privée bu nekk ci Diamniadio tudd ISEP, nekk institut supérieur d'enseignement professionnel. Ñu fekk fa ay étudiants di ay ndaw yoo xam ne sàccuñu, fenuñu, nekkuñu di taxawaalu ci mbedd mi, ñàkkuñu jom, waaye di wuñu ña nga góorgóorlu ba am seeni bac, dem ñu orienté leen ci ab jàngukaay boo xam ne privé la te état moom ko, ñu am yu ñu leen war lool. Ndax ku ne xam na ne étudiant fa muy nekk dafay am yu muy soxla ak yoo xam ne état da koo war lool ci waxtu wu nekk, war ko koo defal ngir ñoom ëllëg réew mi liñ bëgg ci Sénégal ci ñoom lañ koy yaakaar. Foofa ñu fay tabax ay ndaw yoo xam ne bu ñu génnee ëllëg dinañ mën a jariñ réew mi, jariñ seen bopp. Ñooña ñu dem ba sonn génn di réclamer ngir li nga xam ne état war lool na ko ak ñoom, ñu fekk leen fa fañ nekk ne leen du ngeen fi waxee, du ngeen fi yuuxoo, boole ci toroxal leen, torturer leen, duma leen ay duma yu metti. Fii ñuy wax ak yéen, wax nañ ne lu mat 36 étudiant, 36 étudiants, wax nañ ne dañ leen a jàpp, duma leen ay duma yu metti, toroxal leen, génne leen ci barab yañ nekk, ya nga xam ne ci seeni biiri classe fañ nekkoon di fa jàngee. Ñenn ñi foofu lañ leen fekk di leen duma ay duma yu metti. Defe naa yéen ñëpp seetaan ngeen image yooyu nga xam ne jot nañ leen ko wan. Loolu nag di wane nguuru président fi mu jëm ak ñun, mooy saa yu nekk jafe-jafe askan bi daal day mel ni ñoru leen. Au contraire bi nag la ñuy nekk di dund, mooy léegi seeni jafe-jafe ñoratuma, waaye dootuma nangu kenn di nekk di ko fi yuuxoo wala di fi wax ne lii moo la naqari wala lii laa bëgg. Loolu daal moo nekkoon waxtaan wi, muy ñoo xam ne dañ leen di waroon di leen neexal ak di leen encourager, di leen teg ci ay conditions yu normal ngir ñu gën a mën a jàng, ngir ëllëg ñu mën a taxaw réew mi, jël relève bi nga xam ne ci ñoom lañ koy yaakaar. Ñu nekk fekk leen fañ nekk di leen duma, di leen toroxal ci loo xam ne dëppoowut ak dundinu doomu aadama, méngoowut ak koo xam ne da ngay sàkku xam-xam. Ndax mënoon ay ndaw lañ, mënoon nañoo dem di nekk ci leneen, mooy di sàcc wala ñàkk jom wala di taxawaalu ci mbedd yi, waaye defuñu ko. Dañoo ne dañoo bëgg a jariñ seen réew.